Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine wal Moustarchidaat, di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan Yàlla koor gi Yàlla na lépp luñ si ñaan, Yàlla na Yàlla nangu lépp ci barke yonent bi. Min ngeen ko suñuy écran, tey ñu ngi fii si ki nga xamante ni moom mooy Caaroy, ñëw seet si suñ doom ndey, suñu xarit, suñu papa, di ko baaluwaat àq nag bu baax a baax a baax baax, ndax xam naa ne ameel nañ ko àq, ndax à chaque fois muy guddi, bëccëg, ngoon, dañuy ñëw ak suñuy caméra, te à chaque fois benn kanam gi la ñuy wan. Di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko, Yàlla bàyyi ko suñu kanam ci barke yonent bi. Khadim Ndiaye lañ dalal, ñu fas yéene waxtaan ak moom rek, ziar ko ci koor gi. Tonton Khadim, maa ngi leen.
Waa Fatma, ñu ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu sa caméraman, di nuyu say auditeurs ak say auditeurs si Info Ewel yëpp. Waaw, di nuyu tamit Fallou Ndiaye, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général kullu murid, ak xalifa diine yëpp. Ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen baalu àq ak monde entier. Di nuyu kenn nag, Pape Abdou Fall, sama xaritu bopp, sama patron, Yàlla defal ko jàmm, ak Mara ak Henri, ñoom ñëpp, ak fi ñoom Fallou Ndiaye ñëpp. Xam nga, maa ngi leen di ñaanal jàmm, di ñaanal jàmm tamit Matar Ba. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, di ko baalu àq ci weeru koor gi. Di wax ni rek tey nag Fatma, léegi laa jógee ci As Ndaw Ndukumaan, mu def lu rëy tey, oote Grand Théâtre, ne leen ñëw leen ñu dajeel xaalis pour ñu jox ko daara yi. Ah, As Ndaw rëy, xam nga ku delluwul ci Yàlla ma xelam dellu na ci Yàlla. Tey ku ñëwoon fële tey Grand Théâtre, gis na ko As Ndaw def, dajale fa xaalis, doy woo ko dara lu dul yóbbu ko ci daara yi. Waaye billaay, ku ñëw daa ku ñëwoon tey Grand Théâtre, xam ne Yàlla kontaan na, Seydina Mouhamed kontaan na. Tey ku nekkoon sa nga bëgg jur doom ji mel ni As Ndaw Ndukumaan, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di wax réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di la nuyu Fatma, di nuyu say auditeurs ak say auditrices, waa diaspora bi. Xam nga ñam Kéba Kanté, maa ngi leen di nuyu. Xam nga ñam Kanji Soose, sama jarba, sama sët bi daa dawal oto ba fii tey indil ma suukaru koor. Xam nga Kanji, waaw, nga xam ne waaw, Kanji production di ko mën, di mën, waaw, lu mën déwén, lu mën ren, Yàlla na mën déwén lu ko ëpp. Ndax kooku bu mel noonu tooñ kooku Abdou Kanji magam, xam nga moo bokk ak Kanji Soose. Xam nga ñooñu noonu lañ mën a mel, seen yaay sama jarbaat la. Xam nga Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Di ko nuyuwaat, di ko ziyaaraat bu baax a baax. Mooy tonton Khadim, dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ci actualité bi. Fan yii nag dégg nga wax ci Ama, beneen tournure bu am ci combat Ama Baldé ak Modou Lo. Nan nga déggee suñu président Bira Sène?
Waaw.
Liom, nan nga déggee wax bi mu wax ba?
Waaw, xam nga Fatma, man dama bokk ci membre CNG yi. Oo nañ ma réunion tey ji, mais bisu As Ndaw Ndukumaan bi, ginnaaw Yàlla moo tax tey dew ma ci réunion CNG bi. Maa ngi koy jégalu CNG, di ko jégalu Bira Sène mi nga xamante ni moom la fi Yàlla teg. Di wax ni Bira Sène, il faut que moo ne ndëgër laayam dëggantaan. Xam nga ndax coow li bëri na, xam nga ci ay guérison ak ay ñàkk a guérison, coow yu bëri na. Mais di wax ni Ibrahima Diop, il faut que ñoom Ama rek ñoo ko mën a jàppale ak Gris Bordeaux, ndax doomu Pikine la. Xam nga yor xaalisam, mënoon ko dugal feneen, dugalu ko feneen lu dul ci làmb. Kon waa làmb ñoo war a mañeeku jàppale ko. Xam ñu ngi koy jàppale sax, mais ñu gën ko jàppale, fexe combat yim naal ñu bëri ko, ndax moom heure bu tëggee rek moom tolof tolof. Maa ngi ñaan ci barke weeru koor gi, Yàlla na fi loolu yem. Mais ñi maa ngi dégg buñ jógee ne Ama Gris Bordeaux, buñ jógee ne Ama Modou Lo, comme Bira Sène atte na nag, dégg nga li mu wax, dégg naa ci gars yi, man seetaanuma ko, mais nee nañ ma génn na ba wax. Waaw.
Ama ak Modou Lo dañoo yore Nicolas combat.
Gis nga Fatma, nañ ko wax te dee, affaire bi du ci Ama, du ci promoteur bi. Ay nit, ay lobby, ay saytaane yu mën a jaxase, mën a fen, gëmuñu Yàlla. Mën nañoo sax bañ a woor ci weeru koor gi, ndax bu ñu wooree Yàlla du ko nangu. Ndax boo dee woor di jaxase, di fumiste, di rambaaj, loo woor da ngaa xiifal sa bopp rek, mais amoo koor.
Mais combat boobu.
Xam nga dama gis ay nit yu nekk ci biir pour jéem a jaxase, xam nga, Ama Baldé promoteur bi, Xam nga, bëgg a def ay lobby pour bëgg a boole Gris Bordeaux ak Sa Thiès. Yooyu yëpp a ngi ci am, te yooyu dafay mën a ñaaw, te mën naa la wax citer ay tur ñi koy def.
Bul cité, bul cité.
Waaw, xam nga dama lay jox exemple rek, man li ma ragal wax toog fay jooy.
Mais bul wax.
Mais réew mi léegi dama xamul ban réew la léegi quoi. Réew mi léegi, xam nga, jikko yi ñoo yàqu léegi, nit ñi jàmmootuñ lu dul xaalis, gisuñu lu dul xaalis. Ibrahima Diop jël xaalisam bu weex tal jox ko ñaari mbër, li ciy am am ci ñi ñaanal Ama Baldé yàlla na wér ak jàmm. Ama Baldé moom, wax dëgg yàlla, man jàpp naa ne ku wut gor boo yemee ci Ama Baldé dëpp, wax dëgg yàlla mën naa ko seedeel, ndax chaque jour danaan moom Ama moom Gris Bordeaux lay bëreel. Loolu mooy gor. Ama nag xale la, xam nga, nañ jéem a ñi koy encadré. Maa ngi leen di ñaan ngeen defaraat seen toogaay, ndax Ama temps baa ngi koy raw, te Ama dafa war a lekk ci xaalis ci làmb ji. Ama dafa war a am ay seto, am ay kër. Ama dafa war di dimbalewaate, ndax champion hors pair la. Nañu waxante dëgg rek Fatma, ku waxal yàlla xam ni Sama fa Ama li mu def ci làmb, ku ne xam na ni booy bi mérito na lu ne, mais ñu ngi koy xaw a tardel ci benn côté. Xam nga, il faut que ay encadrement am toogaat, wàññi communication bi, tegaat.
Xanaa Abdou Bakhoum ngay waxal?
Non de, non, ay Abdou Bakhoum rek am na ñu ko yor ñoom. Xanaa xamoon ne man Jules Baldé sama mbokk la. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, dama laaj ko, sama mbokk d'origine la. Waaw, dañoo bokk war jaxal, xam na moom li ma ko, mais dama ne.
Mais yow lan nga tuddee lobby, lobby?
Lobby li ma ko tuddee mooy ay nit yu nekk ci làmb far ci benn camp di jéem a jaxase, ñoom rek kay tëgg, ñoom jàpp ne ñoom ñooy buur, ñooy bummi, te loolu mënu fi ne, waru fi ne. Xam nga, promoteur yëpp a bokk làmb ji. CNG il faut que mu gën a tëddaat njaaxaanaay, xam nga, gën a ubbiwaat ay buntam, xam nga, gën a tamit taxaw taxaw, xam ni moom la fi état teg, mu jël ay disposition. Bira Sène mi ngi ci sax, mais mu bañ a xool ma sàmba, bañ a am dara lu muy def, xam nga, te xam ni moom la fi yàlla teg, mu neex moom la fi yàlla teg, mu naqari moom la fi yàlla teg. Moo war a jël ay disposition am comme ni ko Alioune Sarr daan defee. Alioune Sarr bu daan joxe ay maanaam boo bindee recours, da ngay toog dégg ko ci média bi. Dañu waxante dëgg rek, da ngay toog dégg ko ci média bi, mais doo dem CNG ñu oo ñaari mbër yi, nga gis recours ba génn ba si réunion ba jeex ñu wane waale ko. Loolu
Recours a génn sax nit ñi dañuy xam ko pour kii.
Waaw, xam nga loolu tamit.
Verdict bee doy ñëpp dañuy xam recours ba.
Jëm, xam nga loolu tamit maa ngi ciy gën a ñaax Bira Sène, comme man ci conseil am laa bokk. Xëy na kilifa kenn du ko yedd ci biir mbooloo, mais il faut que nga wax ak moom ne ko mu gën a taxawaat tànkam, gën a jëlaat ay disposition am, te xam ni moom la fi teg. Gis nga réew mi nag Fatma, jaxasoo na, pëccëxoo na, ngor amatul, diine amatul, nit ñi alal rek la ñuy jaamu, alal rek la ñu yaakaar ne mooy àdduna. Te Fatma, ku seet sa digganteeg yàlla, man de seet naa sama digganteeg yàlla. Tey ku xool as ndaw lee mu def tey, dajale ay milliards jëmaloo ko fenn lu dul ci ay daara. Kon kooku xam nga ni milliards yëngalu ko. As ndaw ndukumaan, yàlla na yàlla guddal fanam. Di wax ni nañ delloo si xel yi. Man damay gis boo gisee ku mel ni Pape Abdou Fall, man naw ko. Fatma, doo ko dégg mukk ci détail, doo ko dégg mukk ci lu ñàkk fayda. Toujours mu ngi xool luy développé réew mi, ma nga ca ji ci bay waaram.
Te du def ngistal.
Te ah non, Pape Abdou Fall, billaahi Fatma, mën na laa jox te ndey yoonam du ko yëg.
Dégg nga la bu lay jox nga ne ko dama koy wax sax, mu ne la kon duma la jox.
Xanaa xamoon ni man yii may wax nii yëpp, man daf ma koy ñaan, mais man maa mel noonu, ku ma defal lu baax ma wax ko, ndax am na ñu ko mën wër ko fuuf, gën ko yelloo fuuf te defuñu ko. Moo tax Pape Abdou Fall damay ànd ak moom ba géej gi wer, ku ko saaga sax mën nga saaga, saaga woo ko, man nga man mii nga saaga.
Mais bu ñu jógee foofu, gis nañ ni combat Ama ak Modou Lo, tournure bu mu amaat ci Pikine, gis nañ ni Boy Niang, wax dëgg yàlla, ba tey génn wax, ñoom ñëpp ñu ngi ne tekk. Mais est-ce que tey loolu du am tamit benn kii bu mu def, ndax gis nañ ni sax Pikine am na léegi benn kii bu fa am?
Waaw, xam nga.
Waaw, tey Boy Niang aha.
Seytaane waxul dëgg, mais yàq nam xel. Ku xool rafetal rek moo fi ne, mais ku xool ñoom ni ñuy xaw a doxale di nga xam ne lii yaa problème, mais problème boobu mën na ñàkk.
Waaw, dégg nañ baax mu ne kenn ku nekk sa intérêt ngay défendre.
Défendre, waaw, xam nga loolu mën na ñàkk. Lu ku nekk lu muy défendre sa intérêt tamit na rafet. Xam nga, ndax man Pikine ak Thiaroye benn la. Xam nga, ñoom ay xale lañ, dañuy toll ci buntu àdduna, toll ci buntu làmb. Ku ne xam ne ni Boy Niang champion hors pair la. Xam nga, nga xool tey Ama Baldé champion hors pair la. Ama heure bi waroon na fekk sax yàllaa dogal nii rek bëri na roi bi, soit mu jël ko, soit mu bañ ko jël, mais heure bi waroon na fekk mu bëree royal ba pare. Xam nga, mais yàlla ak mbiram. Mais di wax rek nañ delloo si xel yi, ñoom xam ni ñoo jiite njaboot gi, ñoom mag ñi, te seen wàllu wéy na, xale yee fi des, ñu encadré leen, gëm leen a booloo. Man de loolu laay dox fii Thiaroye yi, li ma nekk mooy gëm leen a boole, ñu nekk benn. Ku ma yëg nag ma yëg la, ku ma yëgul nag booloo ma la ci sama bilan, ndax man noonu laay dundee sama àdduna. Gis nga, dem na ba ci pëccëxoo yi am ci àdduna bi, Déggoo ñu ci ñun waa Caaroy, ndax ñun nag di wax dëgg Yàlla, ñun ñooy gox bi gën a néew autorité. Doo ma fi limal ab ministre de, doo ma fi limal ab directeur général. Dañu waxante dëgg rek, Fatma. Xam nga ñoom nag moo tax koroog bi affaire yi amee fii, coow li am fii, ma jógee foire wàcc, booy di sànni xeer ak policiers yi, booy ma wàcc, booy naa ma: "Père Khadim, da bëgg nga wax ci." Man leen dama ne sama ngañ, sama ngañ newu ci. Xam nga ndax sama ngañ amul, ñun amul benn état bu amul kenn ku ñu jàppale ci wàllu inondation, amul ku ñu kenn jàppale ci wàllu ay financement. Maa ngi ni yor société. Fatma, yow xam nga ci dara. Bu loon Pape Abdou Fall, damay dëpp cin li ñuy wax dëpp cin, sama kër duñ lekk. Pape Abdou Fall taalibe seen stade boobu, te Pape Modou Fall a ngi fi yor directeur de l'emploi. Man samay employé ay mbër ngi ci yor ay centaine de personnes. État jàppale wuñu ma ci dara te may doomu réew mi, ah, di def ay ba pare di def social boole ci, xam nga. Mais man jàppale wuñu ma ci dara. Man bu ñuy def seen i politique, man est-ce que sax du ma ne du ma jënd carte fii sax?
Ah, boo am naa boo déposé carte kii chef de quartier moom di nga ak maire yëpp.
Dama ne est-ce que du ma jënd carte Pastef, carte membre Pastef? Dama xamatul fu ma jëm di, xamatul fan laa jëm di. Déet, ñi fi nekk do ñun ñu si ñu dem siiw siiw àllum nen di liggéey booy, ah, nekk ci réew mi, juddoo ci réew mi, màgg ci réew mi, am société BSC, am ay kayit yu leer nañ, di am ay marché, mais état mu solo jàppale ci len, dimbalewul li ci len. Mais man ñooñu man, ah, te Fatma, réew mi il est temps nag. Macky Sall c'est un beau président, mu neex mu naqari, ndax mi ngi liggéey, mais ñi ko wër, ñi ko entouré, kenn baaxu ci. Looloo tax ñuy acharné wu nii. Ñoom xam nañ ni ñi ko entouré defaluñ dara Macky Sall lu baax. Am du ma ne ñëpp sax, mais am nañu ciy liggéey, am na ci ñoo xamante ni ñu ngi bay seeni waar, xam nga. Mais Macky Sall moom, ku waxal Yàlla ne xam ni c'est un beau président, mais ñi ko wër, buur aayul dag yaa ay, waaye dina we xat ci yéen.
Suñ jógee foofu, Balla Gaye ak Eumeu Sène régularisé nañ ko de pour mois de juillet.
Waaw, loolu dégg naa ñu koy wax. Xam nga combat boobu combat la boo xamante ni luñ ciy séentu tamit du ci côté Eumeu Sène, ci côté Balla Gaye la ñuy séentu lan lay indi, ndax ci lim jóge moo tax. Ndax su fekkee Balla Gaye dafa bëree rek ko Eumeu Sène, su fekkoon am na ci ndam mook Boy Niang, double casquette la Balla Gaye di indiwaat ci làmb jooju. Mën nañ indiwaat beneen Balla Gaye bu bees, mais daf ci am défaite, muy défaite boo xam dafa suspendre ay supporters am, daf leen a métti ba fi may waxee ak yow nii neexu leen. Mais léegi nag su wàññee ko bëgg a bëreeg Eumeu Sène, Eumeu Sène moo doon favori. Kon Balla Gaye li ñu koy xaare foofu mu indi beneen xar-xam bu bees boo xamante ni kenn foogewu ko woon, mu am lu muy am ci Eumeu Sène, ñu xam ni Balla Gaye dellu si waat na. Mais su ñàkkee combat boobu, combat bi daal mën naa ni ci taarix mooy dugal Balla Gaye ci làmb, moo koy génne ci làmb. Combat am ak Eumeu Sène, ku xam làmb ku ne di nga xam ne lii moo koy dugalaat ci làmb. Oui, mooy dernier. Non, effectivement li xale naan bi mooy sa dernier, bi mooy sa dernier sens, loolu moom am na. Waaw, bien sûr.
Waaw, Balla Gaye di xale bi nekk dara.
Non, xale la, mooy boo déggee ma wax loolu, maanaam mu dugg Pikine am fa defet, Balla Gaye Eumeu Sène daanul ko ñaari yoon, mu duggaat Pikine ba Eumeu Sène daanaat ko, day catastrophe ci moom.
Mais Balla Gaye daan na ay mbëru Pikine, daan na fa Tyson, daan na fa Baboy, daan na fa Tyson Junior, je pense.
D'accord, mais xam nga loolu yëpp boo dee seet fin de carrière la ne. Balla Gaye li ko dese mën naa ni bëri na bëriwul.
Balla Gaye xale la Père Khadim.
Xale, man xam naa ne xale bu ndaw la, du mag, mais dama ne li ko dese bëri na bëriwul.
C'est que bëri naa ñëpp nag, def na lépp ci làmb.
Non, déggoon ma la, Balla Gaye amul dara luñ koy lu mu deseel waa Guédiawaye. Fi ne lu mu bëree rek bénéfice am la, mais nag day rafet buy mujjantal gi mu am ay défaite, mu am ay victoire, day baax ci moom ndax day yokk palmarès am. Mais ngay am défaite tamit baaxul ci leader boo xamante ni dañ la séenoon ci kaw. Foofu laay waxee.
Mais xanaa am na leader yoo xam te ne même bu ñu teglee ay défaite tamit, seen défaite du feeñ, parce que Balla Gaye moom daa nekk ci xolu Guédiawaye.
Waaw, non, xam nga Balla da nga naan sax dafa nekk ci xolu làmb. Balla am na ñoo xam ne sax ci yeneen gox lañ dëkk, dañ ko bëgg ndax bu bëree mu neex, su bàkkoo mu neex. Loolu moom mën nañ ko seedeel te ndaanaanu làmb la. Mais nag day xam ni garab ci kaw lay fekkante, te xale yi mag ñi, xale yi màgg nañ, tax mag ñi ñu ngi sol ndox. Mag ñi bu dee siwo la, siwo wala paan, paan baa ngi sol ndox. Foofu laay waxee quoi. Te xale yi may gis, ku ci am hygiène de vie, wàññi say bëgg-bëgg, xam li nga bëgg, wàññi nag yeneen yi yu sew yi, xale yi ku ko ci wàññiwul, com langal yeeg yooyu.
Yu sew yi mooy la?
Mooy cam langal yi, maanaam dem di seet bu.
Père, nga luy cam langal?
Waaw, xam nga cam langal mooy mbër moo xamante ni sérieux woo, topp xale yu jigéen ñi, ma ak a mënoon a bëri rek ngay dégg, dootoo doo moom kay mënoon a bëri rek ngay dégg, moom des ci ginnaaw doo daanati kenn, mënoon a bëri rek ngay dégg. Am na, bëri na ci xale yu koy def.
Di nuyu sama doom yi, ñoom Reug Reug, ñoom Ahmed Dem, di préparer suñu combat Ahmed Dem bi ak Jëm Ceeri, di ko ñaan Yàlla may ko ndam. Di wax ni caaro yi yëpp maa ngi leen ci woo, l'ensemble des caaro, écurie caaro yi yëpp maa ngi leen ci woo, ñi ci am combat ñëpp. Xam nga, di wax ni àdduna daal li ci am solo rek, Fatma, mooy def lu baax, nekk ci lu baax, di wax lu baax. Ndax ñun mën nañoo mer topp suñu fugg, mais suñu jikko melul na, ndax kenn mësuñu dégg ñuy saaga wala ñuy wax lu ñaaw.
Mais tonton Khadim, dafa am loo fi wax, Siteu ak Lac de Guiers, ñu gis ni nga ni mën nañoo am mbetteel. Lan moo tax nga wax loolu?
La ilaha illallah, combat boobu séntu leen ci mbetteel de. Mbetteel mooy Siteu ñëw indi mbetteel gu rëy.
Siteu bu ko leerul du daal Lac de Guiers du jël avance.
Waaw, dama ne la Siteu mën naa indi mbetteel bu rëy laa wax. Ñu bëri nag, ñu bëri dañoo jàpp ni, ñu bëri non, ñu bëree ngi naan Lac de Guiers warul, Siteu warul woon a jël combat bi. Ma wax la ko nag ci suuf, nit ñaa ngi koy wax, mais ñi wax loolu dañoo trompé wu. Siteu am na lu ma koy waaj a dee, bu ma ko dee plus mu jëfee xalaatu Max Mbargane, barke Sëñ Fallu ak weeru koor gi mën naa génn ci combat bi.
Kon da ngaa jàpp ni yow am na loo xam te ne secret, kon secret yow da ngaa xam saraxu Lac de Guiers.
Déet, xaw ma saraxu la, ndax Fatma, xam nga Lac de Guiers sama waay la nag, wax dëgg Yàlla, booy bu baax la, c'est un grand champion. Mais nag xam na ni moom gën a jege gën a yey. Lac de Guiers moo la ko wax, moom moo ko wax. Xam nga nit ku baax la, détails yi ngay dégg sax doo ko ci dégg moom. Nañ waxante dëgg rek, nit ku ëmb la, nit ku baax la. Xam nga moo tax combat bii daal Siteu, ñun daal ñu ngi préparé ak am na secret ba yow man maay làmb nag, bu caaxaan jeexee dëgg des. Gis nga tey day weeru koor, li jaasi la, jaasi la, dama ko noroon, gis nga jaasi la, dama ko noroon a génne wan la ni samay xar baax, mais comme mbedd lañ toog wanewu day nuru ni damay kañ wala damay wanewu. Waaw, xam nga day Lamine day nuru ni wanewu baaxut, day nuru ni wanewu te wanewu baaxut. Dama la doon wan ni mën naa def sama yaram ci lu ma neex, ci paaka ak jaaseeg weñ ak lépp lu barki Serigne Fallou, barki Cheikhul Khadim.
Kon mën ngaa def ay kiraama.
Fatma.
Loolu xaw ma ko.
Boo bëggee léegi boobi jël caméra bi ñu dugg léegi ci biir. Ma wan la. Lamine tàppet la, ñemewul.
Lamine ñu dugg.
Gis nga, xam nga Lamine ñemewul. Man sa yaram nga téye Lamine, mais Lamine téye la. Lamine mu mujjee bu ma ko daggee yaram Lamine du paaka du ko dugg.
Kon da ngaa mën ay kiraama.
Barki Cheikhul Khadim, te du benn sëriñ bu mën a taxaw ne Khadim maa ko jox tul wala maa ko jox nangam. Barki Cheikhul Khadim ak weeru koor gi, kon lu ma weer Yàlla na doon ndoxum kese. Moo tax man la nit
Boo ko gis, boo ko xamul rek xamul.
Ku xamul nit rek xamoo ko, te dafa jot nag ma wane sama bopp.
Est-ce que du dugg ci biir?
Barki sëriñ, mais Lamine nanguwul. Non, xam nga bu nanguwul mën na tëdd di ko gént. Xam nga comme ñemewu ko, xam moom comme ñemewu ko mën na tëdd di ko gént. Léegi Lamine, dama leen mayaat beneen jour boo xamante ni yow tey la lan, tey la lan Lamine, tey la samedi, mardi ngeen ñëw. Barki sëñ Tuubaa Mbàkke, boo demee gox ko Fallou Ndiaye, mardi ngeen ñëw. Mardi. Barki Cheikhul Khadim ak weeru koor gi may naa la ko.
Nga defal ñu ay kiraama.
Waaw, may naa ko waa kii nu mu tudd, Kewel Info.
Na la gaay xaar.
Ku ma bëgg a koj, ku bëgg a gis kii Mardi ñëwal.
mardi. Ak ay kiraama.
Ay kiraama, ñëwal mardi nga seetaan kojal Kewel Info, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla ak Serigne Touba. Moo tax man la Fatma, Yàlla ñu Yàlla dolli sutura. Nit kenn du ko xeeb, ndax li Yàlla wàcc lépp ci ay xar baax da koo jox doomu aadama yi. Kon nit kenn du ko xeeb.
Man kay dégg naa da ngay seet sax.
Nit kenn du ko xeeb. Lamine, mais Lamine nga laaj ko daa un an ci kanam maa ko téye ci loxoom ne ko Lamine am na oto boo xam mi ngi ñëw te doo lu yomb ci yow la, lu ñu lay jox la. Barki Serigne Fallou Mbacké, ci caméra laay wax, dama laaj ko. C'est-à-dire Lamine am na yoo xam ñun.
Donc léegi dañ gisaat benn Khadim Ndiaye beneen ci beneen facette.
Beneen facette nag, waaw, beneen facette boo xamante ni ci samay mbiru bopp la. Waxuma nag damay ñaanalaate wala damay, waaw, da man maa raw kooku nag.
Yaaroo Papi Gérard.
Bar bokkuñu sax, man amul kenn ku ñu may tëkkaleel. Man lépp lu ma bëgg a xam ci làmb, su ma toogee dama koy xam. Même ay nit suñ may fexeel wala yow suñ la doon fexeel, ma jël décision, su ma toogee guddi naa la wax ne diw ak diw moo lay fexeel, barki Serigne Touba Mbacké.
Combat Reug Reug Sa Thiès, xamal nga ne ñaari jël la.
Déggoo li ma la wax, man lu may sóobu 100 % am ci gàcce gu ne fàng ba ñëpp di ko séen du amul. Tey mbër mu ma jël décision, nekk jël décision ànd ak moom, mu jox ma bopp, mu war a am gàcce, gàcce gi ne fàng ba réew mi yëpp xam ne am na gàcce total di ko def.
Moo tax Reug Reug Sa Thiès, Sa Thiès daan koo pare Yàlla kii woon.
Drapeau fu mu fanaan?
Fii, mais ñoom bëggatuñ drapeau bi.
Waaw, ñun moom drapeau bi moom ñu intéressé arbitre, ministre baa ñu ko jox. Xam nga Fi ne ñun.
Waa CNG wax na ñu yóbbu ko de, mais Sa Thiès moo bëggul.
Non, ñun drapeau bi sax wax naa Reug Reug, est-ce que mayewu ko sax? Defe naa man benn booy mbër bu ko doon ñaan de, moom Reug Reug moom li mu yor ci drapeau daa xam daa xaj ci néegam.
Sa Thiès moom moo ne bëggul dara.
Waaw, comme lamb jooju jàll na rek, moom nañ ci. Waaw, kira lañ ci wax lu rafet. Moo tax liiru may tooñ, man maa am sentiment rek, mais wóor na Yàlla su ma neexoon def ko loo xamante ni wóor na Sëñ Tuubaa Mbàkke dootuma tooñ. Mais nag jaamu Yàlla la, jullit la, mais Yàlla ñu Yàlla dolli sutura. Man maa la ko wax, nee naa la mosoon naa ko wax Abdou Pa Abdou Fall bi mu tëggee sama combat ak Ablaye Ndiaye. Pa Abdou Fall mos naa ko wax bi mu tëggee sama combat ak Ablaye Ndiaye. Yàgg na, xam naa Papa dina fàttaliku li may wax, mais li ci kanam Fatma, réew mi Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, mais réew mi bu ñu góorgóorloo rek réewu naataange lay doon quoi.
Kontaan naa ci yow.
Merci, kontaan naa Fatma.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee.